Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, déwénati leen, fekke leen déwén, bal leen ñu ak bal nañ leen, yal nañu Yàlla boole bal ñu teewee ko ay déwéni déwén. Korité oblige, ni ñu leen ko tàmm nag di leen ko defalee Sénégal 7, chaîne bi nga xamante ni toujours moo leen di jox les actualités à temps réel. Mu daal di ñëw nag da day sillonner un peu partout ci stars yi, vedettes yi ak célébrités yi. Pourquoi pas tey nag ma seet si sama mag, sama xarit, koo xamante ni wax dëgg Yàlla leew doy neex laa koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke Serigne Touba, may ko jabar ju baax. Damay ànd ak sama xarit ak ki nga xamante ni mooy Jili ak Pape, sama compagnon de guerre yooyu, ñu daal di dugg nag xool ci ko. À tout à l'heure. Macha Allah, fa tubaar fa kàlla cum ma ngoog sama mag jàngoog man su ma koy dalal damay kontaan, dëgg neexul.
Est-ce que du man maa Est-ce que du maa la gën a kontaan?
costume rek nga tuur ko ñi tam.
Dama xamoon ne bleu bi ngay def moo tax.
Mais sa gris fay na prix.
Ah, merci beaucoup.
Barki rabbu tabaaraka.
Jërëjëf.
Jëlal ma la gën a sàpp na ma ko waxee woon ci waawan.
Ah, war ñu ko yombal ndax xam naa ne que ngand bi laay amal affaire. Caat.
Déedéet, déedéet, non non.
L'animatrice vedette.
Ata déwénatil, dama lay korite gi duma la bañ a ñëw seet si. Ndax yow da ngaa sori ci man. Macha Allah, li ma gën a neex ci moom mooy disponibilité am Djily Mbaye. Parce que Serigne Touba saa boo ko woowee mu jot mu jël, macha Allah. Aca dalal ma ñu waxtaanee ko. Waaw, alors comme vous le voyez, maa ngi fi nga xamante ni nag mooy chez mon brother adoré, macha Allah, Sir borom Pod et Marichou. Dama koy bàyyi rek le temps mu daal di déwénati, nuyu internet yi nga xamante ni du ñu doyal mukk ci moom. Alors brother, ziar naa la.
Maa ngi lay fay. Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Déwénati, fekk déwén.
Ah, baal ma àq, baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole jégal.
Yow amee loo kenn àq.
Ah, dégg nga.
Di ñaw rek nag, ñaw muy rafet rek nga fi nekk waaye.
Sa xol a rafet rek, da nga baax rek moo tax.
Aja internet yaa ngoog, Sénégal 7 a ngoog. Aja lan ngay nuyoo ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan actuellement?
Ah, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen déwénati. Di déwénati mbokku internet yëpp, parce que man moom je suis tout le temps sur le net. Di déwénati sama fans yi. Di déwénati sama clients yi, di déwénati ma famille, mes proches. Su ma nee Sénégal daal, je pense que ñaax naa si ñëpp si biir. Di leen baalu àq bu baax, di leen wax ne que baal naa leen àq. Yàlla nañ Yàlla boole baal. Ñu teewee ko ay déwéni déwén, incha Allah.
Macha Allah, toujours égal à lui-même, macha Allah, mu nekk nit ku baax koo xamante ni waxuma sax li tax ma seet si ko, mais day nit ku modeste. Mais nag client yeeg tey ñaw bi tey moom 8 heures nga tëdd ndeysaan.
Yii tey dama sonn, dama kaw su gisee amuma temps sax pour woto. Presque tey toute la journée dama ba nice na ni ba naxoo ma nii, mais clients yi moom amuñu seen fay. Amuñu seen fay. Deuxièmement tamit amuñu seen fay parce que sénégalais dafa bëgg solo. Sénégalais dafa bëgg traditionnel, dafa bëgg. Soo xoolee sax léegi yére yi, on a tendance ñi ngi nekk léegi tradi moderne nañ nekk sax, parce que dañuy allier traditionnel bi ak modernité yi ak coupe moderne yi. Waaw, gis nga, gis nga, gis nga. Gis nga, gis nga.
Li may wax sànq loolu laa jël temps yi, lew doy neex laa lay ñaan.
Amin, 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 amin.
Yàlla, mais maa bokkoo ci tailleur yooyu nga xamante ni da ngay indi sa ñaw, bu ko defee mu di ko jël après Korité.
Non, même pas. Man moom comme lu ma leen di wax souvent rek, liggéey boo gis dafa laaj organisation. Ba pare nit ki tamit da ngay def loo mën. Soo defee loo mën, soo tëddee nelaw. Ba pare tamit dafa metti nit ki andi yéreem di xaar jour ji jot mu sañse. Waaw, fu ñu toll nii, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga. Moo tax ah def nañu daal, jël nañu le maximum li ñu mën te livré nañ lépp. Je pense que ñëpp kontaan nañu, alhamdulilah, si lu ma yaakaar.
Mais Broda, bëggoon naa xam ba xam yow yaay dagg wala da nga am say tailleur.
Non, dama am samay tailleur. Dama am samay tailleur yoo xam ne que ñooy gérer côté confection bi, en même temps am na ñoo xam ñooy gérer côté comptabilité bi. Comme benn start-up buy fonctionner rek, benn entreprise buy fonctionner normalement. Maa nekk ci bopp bi, mais am na ñu may joobandool ñu nekk ci ginnaaw bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Bi may ñëw nag dama laa ñaanal Yàlla may la soxna su baax balaa déwén, nga xam ne su ma ñëwee moom may ubbil porte bi.
Ah, loolu moom jaar na ñaan. Jaar na ñaan, dafa mel ni sama ñaanu yaay ngay ñaan nii de.
Mbaa du yaay moom it loolu la bëgg?
Yii, mère bi de loolu rek la bëgg.
Déedéet kay.
Nee na ma xoolal, fexeel gaaw takk soxna ma gis ko nag, incha Allah. Comme ça ma gis sama sët. Loolu lay ñaan Yàlla, nee na te Yàlla nañu ko Yàlla may, incha Allah.
Amiin. Boobaak Nag yaa ngi toog di xaar, mu mel ne aussi nit ñi ni ñu jàppee ak état d'esprit bi ñu am ci teel a takk soxna, yow amoo boobu. Ana lan ak lan la Sir di xaar ba tax boobu ba tey mu toog patienté, donte wax ji bari na, xale yaa ngi bàbbeeku tarkal la, mais nga toog rek resté zen?
Pour man, jabar, c'est quelque chose de sacré. Du loo xam ne que benn jour la wala 2 fan la. Yàllaa koy tudd, suy jeex tamit Yàllaa koy tudd, bien évidemment. Mais pour man, bala nga siy dugg, war nga xoolaat bu baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk. Ba pare, pour man, soo nekkee jeune tamit, dafa baax nga am projet de vie, nga xam fi ngay teg sa tànk heure bu nekk ak li ngay def. Te je pense que su jotee yomb, incha Allah.
Comme ni nga ma ko waxee woon Tiwaawoon ca gàmmu ga, macha Allah, mu décriral ma nag soxna gi mu bëgg, mais ñu ci bëri ci commentaire yi daan ne: mais est-ce que du Chabi?
Non, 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 du Chabi. Chabi moom sama sœur la, sama jigéen la. Chabi sama complice la. Chabi moom, on est inséparable, mais du moom nag, du moom, du moom.
Mais actuellement yaa ngi ci relation wala ba tey yaa ngi seet?
Non, maa ngi si relation rek, maa ngi si relation bu baax. Non, c'est sûr, pour dëgër. Ah, sànni leen si ñaan.
Kon madame, jàpp nga fu dëgër. Li ma ci metti rek mooy dina fot xale yi, dinañ ko dóor ba muy bëgg a dee.
Ah déet, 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 na ko xale yi yërëm rek. Na ko xale yi yërëm.
Ah ji di wax ci xale yi ak papa yi, ndax xale yi yërëm ko. Ah, en tout cas kontaan nañ de, franchement parler, jàmm gi rek doy na, mais dañ lay ñaanal bu baax. Dañ ne mënul woon ñàkk ñu ñëw fi déwénati si la, kontaane la bu baax a baax. Ñu ngi lay xaar nag Marodi de actuellement ak Pod et Marichou. Xanaa saison bi moom dina gën a garaaw.
Yii, saison bi dina gën a grave, on prépare du lourd, lourd, lourd. Parce que soo xoolee Marodi fu mu jógee, benn courbe de croissance la. Soo xoolee, tout le temps ñi ngi jéem a ak niveau bi, jéem a def ay recherche, xool tamit surtout ak critiques yi, xoolaat fu ñuy tegaat suñu tànk bu baax. Moo tax Pod et Marichou saison bi di ñëwaat, bëgg nañu def loo xam ne que amul fenn, incha Allah, pour bégal Sénégalais yi.
Mu mel ne Marodi nag dafa nekk une école, parce que saison 1 bi buñ ko xoolaatee ak saison 2 bi bi ci topp, dañu gis benn maturité bu nekk ci Sir, ci travail bu boo defaat, mu nekk benn travail d'introspection wala mi ngi jóge ci Marodi?
Mi ngi, je dirais un peu des deux. Si côté Marodi, nit yi aspect cinématographique bi nañuy gis, aspect Marodi chaîne YouTube nañuy gis, mais Marodi, soo xoolee si biir Marodi, école la. École la buy jàngal jeunes yi entrepreneuriat, école la buy jàngal jeunes yi comment diriger, école la buy jàngal jeunes yi comment se comporter. Parce que soo xoolee, directeur danaan souvent Marodi ku fi génn tey jii, foo munti dem mun nga fa liggéey, foo munti dem mun nga diriger. Parce que dañ lay jàngal bu dara daanul dara ba dara nekk dara, c'est ça.
Waaw, c'est vrai que dañoo dooj nag, waa Marodi dañoo dooj. Ki ci mujjee génn sax su ñëwee, non, day dooj quoi. Pod moom dooj nànk, dooj na bu baax. Ah, chéri Lisa sama gayen la Pod. Ah, kontaan nañ bu baax ci ñoom, mais aussi noonu lay jaaree di déwénati waa Marodi yëpp, di leen ñaanal jàmm. Tey yow laa mën a am ci ñoom, mais ça me suffit. Kontaan naa ci bu baax a baax, di la bàyyi rek nag nga joxe sa kàddu bu mujj ci émission bi tey. Bu ko defee ñu daal di dem seeti keneen, dañ ne woon mënul ñàkk rek ñu seet si la.
Ah, kontaan naa bu baax a baax a baax, parce que Sénégal 7 moom sama Sénégal 7 la. Non, dama ko miin, sama yëf la. Yow tamit sama jigéen nga, comme nu ma la koy waxee souvent rek, jàppal rek, incha Allah, te bul bàyyi, dina baax incha Allah, bu baax a baax. Fu sama yéene si yow ëpp na fii, incha Allah, te incha Allah dina ñëw ji, parce que talent baa ngi fi, talent baa ngi fi. Di gërëm waa Sénégal, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax, car lu ñu doon tey waa Sénégal la. Lu naan Yàlla su lay defal dara, da koy jaarale si nit. Te tey jii suñu succès, waa Marodi suñ leen xamee, Sir suñ ko xamee, c'est grâce à Sénégalais yi, parce que baax nañu, yaatal nañu, bëggal nañu seen bopp. Critique nag mënul ñàkk, ndax nit matul. Ñi ngi dégg bu baax critique yi, ñi ngi gis critique yi, te bëgg nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax pour améliorer.
D'ailleurs foofu laa bëggoon ñëw sax, parce que gis nañ ne ngeen def beneen production boo xamante ni franchement cartonné na trop, muy Maîtresse d'un homme marié. Boobaak léegi awma chance pour poser la ci question bi, mais nan nga defee jàngat bi, ñi nga xamante ni tey, ñi nga xamante ni ñooy seen aîné, ñu ci bëri di ko ñaawlu ba waa Jamra kenn ku ci nekk di ci àddu, Sir moom ci position, ban analyse la ci def?
Analyse bi, soo xoolee ci ñaari côté laa koy def.
Si benn côté bi, je comprends, parce que xam nga tey jii ñun dañu am suñu culture, te soo ñëwee def loo xam ne que kenn mësu ko fi def, wala loo xam ne que yow da nga am sa rafet njort pour révolutionner le cinéma sénégalais, du caag ni da nga ñàkk teggin wala du caag ni da nga bon, dina nekk choc si ñoom. Mais juste pour dire que Marodi, tout le temps suñuy def dara, dañuy xool éthique, dañuy xool réalité dëkk bi, dañuy xool éducation xale yi. Yooyu yëpp dañ siy bàyyi xel souvent, di leen wax ne que ñi ngi gis nañu critiques yi bu baax te dinañ améliorer bu baax a baax a baax bu baax.
Marodi, c'est une famille. Kontaan nañ ci ñëpp. Moo ngi noonu, moom laa seet si woon, muy Sir, sama mag, sama xarit, doon ko disponible. Ñaanalal leen ma ko nag, Yàlla may ko, macha Allah, soxna su baax. Balaa ko
Lu amul fenn.
Waaw, damay woo waa Sénégal set ak média yi Sénégal.
Bul wax dara, bul wax dara, incha Allah léegi rek.
Ah, maa ngi la koy ñaanal, di ñaanal aussi liggéey bi Yàlla def ci jàmm, nga yàgg dégg lu loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu sut sa njort la ci barki Cheikhul Khadim. Ñu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal ñëpp, di la déwénati encore, di la wax nag incha Allah ba beneen yoon rek.
Ah, ba beneen rek, incha Allah.
Mi ngi noonu, kontaan nañ ci moom jili. Dañuy demaat ci keneen rek, beneen daanaan, waaye bala maa dem damay remercier bu baax ki nga xam ne moo génn fii tey, sama mag ji, muy Modou Mbaye Yaram, macha Allah, da may génn ci bleu big bi.
Modou daal nu mu def sama sœur. Modou grand la de.
Tey de fii la génn nag man Mbay Yaaram baax lool, wax dëgg Yàlla. Li ma naan wërsëg bi du jàmm, Yàlla la. Ba ma jàppee ba tey bàyyiwul. Dama lay ñaanal rek jàmm ci barki Serigne Touba, ñu ànd rek di dem. Yow fu ma dem nga dem fa ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa. Aca, à tout à l'heure, ñu daal di dem ci keneen.